Julli ngir nga xam ban waxtu ngay julli ak foo ko war a kañ nga ko war a julli, ndax du heure bu la neexee nga julli, du heure bu la neexee nga bañ a julli. Julli bu nekk dafa am waxtu. Inna salata kanat ala almuminina kitaaban mawqutan. Mawqut mooy luñ jox heure. Yàlla mu ne julli dafa nekk lu ma farataal ci julli ñi, waaye dama ko jox waxtu, waxtu woo xamee ne dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Waxtu bu nekk rek ci biir julli yi, muy tisbaar, di tàkkusaan, di timis, di gee, di suba, benn bu si nekk am na fu mu tàmbalee. Mu mel ni ne boo ko defee avant heure ba amoo julli, waaye am na fu mu yem. Mu mel ni boo xaaree ba mu romb, boo ko defee da ngaa fay, mais am nga bàkkaar. Julli bi tamit mu xàmmee waxtu yi dana mën a tax mu xam jullinam bañ koo yàkkamti. Lu mel ni danay dal ne duux ab jàkka, fekk ñu ne 2h15 ñu julli tisbaar, 2h15 jot, nga ne waxtu wi jot na, ana imam? Balaa 2h20 sax nga jàpp ne waxtu wa jeex na, fekk si ay nit lañ ko jàppee. Waxtu wi boo xamee waxtu tisbaar kañ la commencé ak fu mu yem, man na laa bañ a yóbbee si erreur yi soññaate si loo war a soññe ak yeneen ak yeneen. Wala sax bu dul jàkka, mu fekk la nga génn, nga xam ne maa ngi siw yoon, waaye da nga mën a ko calculer heure bi, ndax yow yaa ngi si digg heure bi, wala yaa ngi si catu heure bi jeexaay, wala yaa ngi door yi tàmbale heure bi. Boobu boobaa da nga xam nooy doxalee ba doo génn waxtu. Kon nag sunu darsu tey mooy faslun fil awqaat. Lii buntu la bu lay jàngal, di la leeralal waxtu julli yi, fan kañ lañ commencé ak fan lay yem. Mu ne al waxtul muxtaaru li zuhri, waxtu mi nga xamee ne moom lañ tànn pour julli tisbaar, moom la commencé julli tisbaar. Waxtoo mi ngi tàmbalee min zawali shamsi, bu jant bi jéngee. Lan mooy jant bu jéng? Kenn ku nekk xam na ne bu jant bi fenkee, yow sa takk ndeer day nekk sa gan. Boo jubloo jant bi, sa takk ndeer fu muy nekk ci gannaaw. Mais nu jant bi di ñëwee 9 heures, 10 heures, takk ndeer ba boo xoolee 8 heures, 9 heures da doon gudd. Mais nu jant bi di gën di ñëwee, takk ndeer ba di gën di reculer di ñëw si yow. Takk jant bi di ñëw, takk ndeer bi di ñëw si yow. Bu jant bi tolloo si digg bi, sa takk ndeer day nekk sa ron tànk. Boo gëstoo doo gis fenn. Léegi nag bis bu rombee yow jëmaat kanam rek, kon léegi sa jéng na, zawal jot na. Heure boobu rek tey fii dañ naan la midi et demi, midi vingt nangam, balaa une heure. Boo xoolee rek sa jant, sa takk ndeer jógee na penku fi mu la faree woon sa gannaaw, mi ngi lay jëm léegi, wala boog sa kanam, mi ngi lay jëm sa gannaaw. Bu fekkee da ngaa jàkkaarloo jant bi te fekk orientation bi nga nekkee mu nekk orientation bu jub. Ça dépend géologiquement ni nga positionné ba tax jant bi war a mën a orienté sa takk ndeer. Waaye da nga lu bu mu si mënti doon, donte dafa dem si verticalement, dana mën a ñëw di ñëw ba tollu sa tànk, waaye dana mën a génnaat di dem. Waaye jant bi du nekk penku mukk ba fa sa takk ndeer di jàkkaarloo moom. Kon bu jant bi jéngee, si la tisbaar tàmbale. Mu mel ni kon ko heure bu midi et demi jotee jëm une heure, tisbaar jot na. Muxtaar mooy li ñu tànn pour ku sa julli def nga lëgën ba kañ. Mu ne day continuer di continuer ila axiril qaama, dem ba si mujjug taxawaay. Lan mooy mujjug taxawaay? Mooy yow nit ki, sa mesure bi ngay mesurer, yow 1 mètre 80 nga, ñu ne waaw. Mu ne bu jant bi jengee di dawal sa takkandeer, di dawal sa takkandeer ba sa takkandeer tolloog yow mesure. Yow ku la 1 mètre 80, bu nattee takkandeer bi mu toll si 1 mètre 80, aaxiru xaamaa ngoog. Ndaxte buñ si teg tuuti minute rek, takkandeer bi gën a sut yow sa taxawaay. Boo mënta natt nag sa taxawaay, bu la neexee nga jël bant bu 50 centimètres, soo ko suppee teg takk ndeeram nu mu toll, bis bu tolloon ni takk ndeeram tolloon ni 50 centimètres ni bant bi, xamal ne foofa la muxtaaram julli tisbaar yam. Te loolu boo xoolee mën na laa yóbbee ba 3 heures et quelque, avant 4 heures. Kon mu mel ni diggante midi et demi, une heure, Kii julli 2 heures 20, kii julli 2 heures et demi, kii julli 3 heures, te ñoom ñëpp nekk si biir muxtaar bi. Am na ku 1 heure la julli, am na ku 1 heure 25, am na ku 1 heure et demi, am na ku 2 heures 0 minute, am na ku 2 heures et quart, am na ku 2 heures et demi, am na ku 3 heures lay julli. Ba si jumaa ji am na ñoo xam ne 3 heures et quart ñu julli, am na ñoo xam ne 3 heures et demi, am non 2 heures et quart laay wax, am na ñoo xam ne 2 heures et quart ñu julli, am na ñoo xam ne sax julli nañ diggante 1 heure moins jëm 2 heures, avant 2 heures, am ñoo xam ne 2 heures et quart, am ñoo xam ne 2 heures et demi, am na ñu dañuy dem ba 3 heures door di julli. Waaye comme si man di doon mi ngi si biir waxtu muxtaar mi, jeexal ko te mooy muxtaar mooy li ñu tànn, ñoom ñëpp li ñu def baax na. Kon lii boo ko xamee dootoo critiquer ku teel a julli wala ku yéex a julli te génnul cadre bi. Kon nag xam-xam li may jëriñ mooy bañ a gaaw a wax te fekk la ngay wax xamoo ko. Gis ku julli 13 heures, 2 heures moins nga ne moo kii dafa teel a julli nangam nangam, te fekk mi ngi si dëkkam. Gis ku julli 2 heures et quart nga ne non kii dafay xaar, mi ngi si dëkkam. Gis ku julli 3 heures nga ne kii xaar ba nit ñi añ ba pare, fekk mi ngi si dëkkam. Waaye boo xamee waxtu tisbaar li mu toll, bu boobaa dootoo critiquer loo xamul, ndax day xam ne kenn ku nekk ma ngi sa dëkkam selon la ko arrangé. Am na ko xam ne gox bi mu nekk julli 3 heures 0 minute moo fi arrangé jullit ñi, te mu ngi si biir waxtu bi mu julli ko. Am na koo xam ne 2 heures et demi, am na koo xam ne 2 heures et quart, am na ñoo xam ne avant. Boo demee léegi Dakar, li si ëpp si juma balaa 2 heures julli ko, parce que dëkkub tës tës la, dëkkub rëj rëj la, dëkkub très jël pause une heure, une heure ba une heure et demie la. Tubaab bi da laa mooy boo ko liggéeyul sinon da ngay tardé juma. Léegi nag nga mën a am calcul boo xam ne da nga julli juma, da nga liggéey sa liggéey te du la ko yàqal. Kon bala ngaa critiquer ki def loolu, xoolal naka la tracé ba mën a dimbale jullit bi mu mën a ñëw julli juma si heure pause am, te bu demee tubaab ba du ko nekk ne ko da ngaa tardé, lu tax nga waroon a dugg si seen nangam et demi te nga war a te ñëw. Noonu la mel. Kon waxtu tisbaar loolu moo nekk dayoom. Yaakaar naa neex naa dégg. Bu fekkee ne si ñu ngi si muxtaar bi, bu jant bi jengee ba taxawaay bu nekk tolloog moom, comme nit moom mën naa ñàkk a mën a xam mesure ba di ko nattaat mu koy jafe, na téye benn objet rek bu 1 mètre, bu 50 centimètres, bu 20 centimètres, moo xam, teg ko si naaj bi xool. Léegi nag orientation naaj woowu ak heure boobu moo yóbbee orientation heure julli yi muy yéeg ak a wàcc. Ndax kenn ku nekk xam ne ne naaju tey bi fi waxtu wi jàll ak bu seddee ni naaj wi mel du doon benn. Loolu mooy waral heure yi di am yéeg ak wàcc, waaye génnuñ si waxtu yi. Nga déggee si nag ne boo nekkee dëkk boo xam ne amuñu naaj, léegi dañuy taqdir, dañuy nattale si waxtu heure. Parce que bu fekkee ne dëkk la boo xam ne 6 mois duñ gis jant, mun nga xàmmee jant bu jeng ak jant bu toll si digg bopp. Waaye nag danañ ko nattale si waxtu boo xam ne dañ xam ne jamono ji buñ si tolloo, bu jant bi génnoon toll na si digg sa bopp. Jamono jii ñu nekk nii, bu jant génnoon toll na si waxtu nangam. Ñu nattale kon seeni heure julli si seeni waxtu yi. Te ku ne xam ne ne bu doonee woon waxtu montre ci la ñuy takkee julli, kon julli yéex naa am, ndax montre yéex naa xew. Mais ba julli di xew, ba muxtaar may xew, ba yëpp di xew, booba montre amul. Lañ doon basé wu nag, paramètre dañ doon jël di ko nattee mooy valable ba léegi, mais chaque jour lu ko mën a remplacer te dafa moom rek, islam nangu na. Benn boobu. Léegi mu ne bu fekkee ne tàkkusaan la, mu ne wal muxtaaru lil asri, wal muxtaaru lil asri, li ñu tànn, waxtu wi ñu tànn si tàkkusaan, minal qaamati, mi ngi tàmbalee si foofu ma yem si tisbaar, fa la waxtu muxtaaram tàkkusaan tàmbalee. Ba fan? Ilal isfiraari, ba bàyyi jant bi di waaj a so, nga gis nuage yi, niir yi nekk si kawam, ni muy mel ni dafa tëpp si jant bi ba dootul weex wala mu bleu, mais day mujj di am xonq-xonq. Yooyu la ñuy wax isfiraar. Tàkkusaan ba foofu la jëm. Loolu yëpp te bu boobaa mën na nekk 3 heures, 4 heures bokk, jëm ba 5 heures, ba 6 heures, ba 6 heures nangam, balaa.
Topp la. Léegi nag bu fekkee ne seen daruuriya ñoom ñaar, nga yëgee si ne nag bu muxtaaram tàkkusaan démarré fa muxtaaram tisbaar yam, léegi daruuriya tisbaar day ànd ak muxtaaram tàkkusaan di dem. Fa ne la muxtaaram tàkkusaan rek, xamal ne daruuriya tisbaar mi ngi si biiram. Bi maanaa ku yéexewoon a julli tisbaar sa muxtaar ma, boo jullee 4 heures wala nga julli ko 5 heures, ba léegi yaa ngi si waxtu tisbaar bi, waaye yaa ngi si waxtu daruuram. Daruura mooy nga am loraanga wala nga am ngànt ba tax mu yóbbu la ba foofa. Waaye moom day ànd ak moom ba muxtaaram tàkkusaan jeex, te mooy isfiraar bi. Léegi ba bàyyi jant bi soo, diggante fii amee xonq-xonq ak fi jant bi sooyee mooy daruure si lay, mooy daruure tàkkusaan. Kon nga déggee si ne bu jant bi jéngee muy zawal, tisbaar jot na. Bu avancé ba takk ndeer yi tolloog seen jëmm, muxtaaram tisbaar jeex na, daruure tisbaar commencé na, boole ko muxtaaram tàkkusaan, ñu ànd di dem ba isfiraar, muxtaaram tàkkusaan jeex, daruuram tàkkusaan continué ànd gaale daruure tisbaar ba bàyyi jant bi so. Fu jant sooyee, julli tisbaar ak tàkkusaan jeex nañ takk, loo si defati da ngay fay. Bu jant sooyee te fekk jullee koo tisbaar, boo bëggee julli, yéeneel fay, waaye bul yéenee joxe julli. Boo julliwul tàkkusaan ba jant so, bul yéenee julli tàkkusaan dong, waaye yéenee fay, parce que seen waxtu jeex na. Inna solata kanat ala almuminina kitaaban mawquta. Mu mel ni kon waxtu yii boo ko xamee ci tisbaar ak tàkkusaan, da ngay daal di mën a frankulaayu, xam ne nag tisbaar moom ak tàkkusaan fii la démarré, waaye fii la ñu yem képp. Leneen loo ci def te nag ku amul ngant nag, ku amul ngant ba jant so te julli goo woon tisbaar wala julli goo woon tàkkusaan wala ñoom ñaar ñëpp nga boole ba nga julli ba jant so te amoo ngant, même boo jullee am nga bàkkaaru yéex a julli. Xanaa nga jéggalu ko, Yàlla baal la, waaye boo ko jéggalul moom da nga julli te da nga am bàkkaar. Yàlla nag ngant da koy teggi. Yàlla ngant du topp doomu aadama si ngant. Fàtte, nelaw, feebar, tële, yëpp ngant la. Bu ma ne ngant nag du coobare boo def sa bopp rek topp lu la neex tuddee ko ngant, déedéet. Dafay doon ngant bu valable, lu doon ngant luñ reconnaître ne lii ngant nit la, ab jullit bu ko teree mën a julli. Ba si sax boo amutoon loo tiimee, nga ne xaaral, yaakaar naa am ndox bu gannaaw. Boo amutoon loo jàppee, yaa ngi nekk si àll wala yaa ngi tukki wala yaa ngi dem te amee woo njàpp, te yaakaar nga ne balaa jant so nga àgg fa mu jëm, bu la neexee nga bañ a julli, xaar ba àgg, ndax xam ne tisbaar beeg tàkkusaan bi mi ngi seen jul biir daruriya, nga daal di boo demee nga mën a jàpp julli, parce que fii ak yaa ngi mën a yaakaar ndox, kon amatoo droit di tiim di julli. Bu la wóoree ne bala ngaa àgg timis jot, arrêteel fa nga nekk, amoo ndox, tiimal julli, parce que xam nga ne timis it si yoon wi lay fekk, te amoo droit julli romb la nga bañ koo julli. Kon xam waxtu da lay dimbale sa julli nga mën ko di ko jooxee na mu waree si yow ba bàkkaar man laa aju. Kon mu mel ni ne si ñaari waxtu yi incha Allah la ñuy taxaw ba ajjuma bi desee ñu duggaat si yeneen waxtu yi. Benn bu si nekk nag ni ma wax da lay dimbale yow jullit bi ba booy taxaw di yéene ne fas yéene naa julli julli nangam comme tisbaar, bu boobaa da ngay mën a yéene julli tisbaar muy adaa'u, wala nga booy fay nga yéene qadaa'u muy fay, parce que yéene innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawaa. Te boo xàmmeewul li ngay julli, booy fay ba pare yéene joxe, amoo yéene, te boobaa julli nga baaxul. Yàlla Yàlla dégg ba defal dégg topp, ñu yem si ñaari waxtu yi incha Allah. Ba ajuma bi di ñëw, Yàlla ñëw, Yàlla may tal ak fekke ñu àggal yeneen waxtu yi, doo di mën a dugg nag léegi si biir julli ay farataam ak yeneen ak yeneen yi ci des yëpp. Yàlla Yàlla defal tawfiq.